Ñu daal di koy door wax sa xalaat bi ak ponk yi ñu daal di jukki wàllu lakk yi ci la daal di nag bokk ak mesures yañ ca jëloon CREI bi ñuy laam-laame te jëm waaw wala déet ak ab xalaat buñ ca daal di joxe ba ci lu aju nag ci wàllu nag Y'en a marre yooyu le ci 88 628 98 98 ngeen mën ci àddu. Ñu jël ku jiitu ci ligne bi. Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Oustaz Adama, man la Chérif.
Chérif, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp. Maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, allahu azza wa jal, mu wàccee jàmm ci Sénégal, wàccee fa xéewala mi def ko ci àdduna bi yëpp. Mais Oustaz Adama, dama man démb intervenir woon naa, waxoon naa ci wàllu policiers yi ak gendarme yi. Mais let me be clear, li ma bëgg a wax mooy suñu police ak suñu gendarmerie am na ñoo xam ni ki ñu ci nekk, ñoo xam ni ki ñu responsable lañu, ñoo xam ni ki c'est de vrais professionnels. Looloo tax Sénégal ba tey jii Sénégal am ndam ci àdduna bi, gisuñu fa yenn yi ñu gis ci yeneen dëkk yi ñu wër. Loolu laa bëgg leeral lu leer. Bi may wax corruption nag, dama bëgg ñu xam ni ki nag dafa am ay brebis galeuses yu nekk seen biir yoo xam ni ki dañ leen war a soppi. Même dëkk yi nga xam ni ki dëkk yu développé yi la, am na ay crook, li américains yi wax crook, am na ci. Léegi ñooñu nañ leen seppi. Li beneen bi ma bëgg a wax moo nekk Guy Marius Sagna, man su doon may état bi du ma ko bàyyi sax foofu. Kédougou laa koy yóbbu. Kédougou, combien de fois lañ ko avertir? Combien de fois lañ ko jàpp yóbbu ko, ñu bàyyi ko mu fanaan fa, ñu génnee ko? Combien de fois? Ah, ñun dañu foog ne Sénégal activisme moo koy tabax. Ah, yëfu caaxaan yooyu bu xale yi nekk. Mais man jeunes yi ay Y'en a marre war nañuy bëgg a profité ci yi di wane seen bopp, di dem jaay seen bopp ci tubaab yi. Ah, xale yi topp leen ñii, lan la ñu def Sénégal? Loolu laa bëgg a xam. Ah, kenn laa ci xam koo xam ne kii am na ay sa diplôme, muy Fadel Barro. Fadel Barro lan la mën a defal Sénégalais yi? Ah, ñu dem ñu liggéey yi. Activisme, c'est pas du travail. Ñun dañu boo soxla ay ingénieurs, ay techniciens qualifiés, des ingénieurs qualifiés. Bu ñu demoon ñu jàng loolu ba mën ko, dañu taxaw foofu di activisme, parce que dinañu am lu ñu fayalee seen papa yi ak seen yaay yi courant.
Ah, loolu njàngatam la. Ñu jël keneen ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Adama, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo.
Sëñ Adama, man su ma dikkee si wàllu Y'en a marre laay wax. Parce que dañu nekk ay jeunes. Man su ma sañoon dañu jël référence le dernier président Bissau Guinéen bi. Ñu ko interpellé bi mu demee France. Mu dégg journaliste bi laaj ko ne ko ndax da nga doon wax ci Alpha Condé sax daf la contre. Mu ne ko léegi ay homologue lañ, muy président muy président, te li ñu lié moo ëpp solo déclaration politique yooyu ñu doon def. Man loolu laay bët boobu laay wax en tant que jeune comme waa Y'en a marre. D'accord, kaas am na fu mu baaxee, mais nañ ko def dans la légalité. Mënuma jël comprendre ñoom système bi ñu koy defee mooy seen bopp lañu jaay. Chérif wax na ko, mais système bi ñu koy defee du système boo xam ne 100% Sénégal bi nga xam ne dëgg-dëgg citoyen lambda bi moom lay touché. Au fond ñoom ñooy am des gagnants yoo xam ne ñoom lañ ciy am. La preuve en est que gis nga biñ ko fi defee 2011, def ko fi, ñu yàq Senelec yi, ñi yu bëri yoo xam ne ay biens communs la, ay bus ak yëpp ñu taal ko fi. Ndax lan? Ne da ngay laajal citoyen lambda bi, te alors que citoyen lambda mooy dugg ci bus boobu. Tey ana lañ Senelec ya yàqoon? Mais ci budget Sénégal bi lañ jëlaat rempliraat ko. Kon nañu xool la manière dont yi ñuy def lutte bi nga xam ne dañ koy def, nga xam ne dañuy teg des principes clairs, mën a teg ay projet wala ñu dugg ci politique bi moo gën di làqatu. Nga teg programme bu clair, bu la Sénégalais yi wóoloo fal la, buñ falee keneen ñu wóolu ko, nga ne Sénégalais yi kii moo tegoon programme bii ne ngeen may teg pour ngeen fal ma, mais doxalu ko, nga kaas ko dans la légalité. Yaa ngi dem ci rajo yi, yaa ngi dem fu ne nga manifester di ko fa woon. Mais li nga xam ne tey ay bien commun la ngir yàlla nañ koy épargne, parce que man mënu ma comprendre nga ne da ngay distribuer des flyers.
Waaw, loolu di gis-gisam. Ñu xaar keneen kon, Pape Lay. 88.
Allo Adama Ndione.
Waaw.
Yar naat.
Waaw.
Mbaa fi jàmm rek.
Mi ngi jàmm kay.
Mbaye Laye moo nekk ci ligne bi.
Waaw, Mbaye Laye.
Ziar saa si Mbuub, nuyu Bàcci Siis. Mais Adama, sama intervention dama koy tënk ci ñetti point rek. Adama. Waa Yaram wax naa la dem ne li ñuy def caaxaan faaxe. Président Macky Sall jom la yore réew mi ba réew mi yegg si fii, dañu war la góorgóorlu ci jom. Na mandaté wu leen. Seen sitting boobu ñu doon def wane na ko. Nañu dem toogi. Représenté wuñu 1% ci dëkk bi. Benn groupe bu ndaw rek, ku nekk di wane sa bopp. Président Macky Sall, nee naa la nguuram gi amul ku mën a tere président gouverner. Dégg naa nag di ñëw ci Babacar Diop bi ñu ko jàppee temps yële. Li élèves yi di def, enseignants yi, sànq saa si mu wax na ko ci ngoon. Moo leen wan yoon bi. Xam nga waxoon naa la ko. Ah, nga nekk professeur en nan philosophe, ngay attaqué ay gendarme naan président Macky Sall dootul am jàmm. Élèves yi moom lañ gis. Moo tax professeurs yi li ñu leen def neexu, moo wane yoon bi. Bi ci topp mooy dama ni président Macky Sall, yoon bi, Sénégal dafa nekk ci voie de développement. Ci loolu la nekk. Ñii nag bëgguñu président réussir. Dañu ne président Macky Sall bu électricité monde rural bi, defar fa tali, defar fa ndox. Président Macky Sall bu demee bu ne sama marakis sa votel dañu koy votel. Amuñu dara lu ñuy wax, li ñuy wax dara fiable ci. Du ñu wax dëgg askan bi, ngir Yàlla nañu wax dëgg. Président Macky Sall si ku koy jéem a combattre, Yàlla nga amal affaire. Wax naa la ko démb. Nañu dem liggéeyi. Kenn mënul tere président Macky Sall gouverner. Dégg naa nag da leen recevoir. Bu leen recevoir bàyyi ñoom Saa si Mbub, ñoom Xaaye Gueye, ñoom Alaaji Yanku Jóob Caajaay. Man président jour boobu laay am moom. Dañuy jël seen alal di ko défendre pendant 8 at. Loolu bu ko président defee, jour boobu laay am lu ma métti ci moom, donte mënu ma si dara. Nañu changé, lu dem liggéey. Sénégal dëkku jàmm la, nous appartient. Président kenn mënul xëpp ci cereem ji suuf. Guy Marius Sagna nag, ku ko bëgg a défendre, demal Gris Palais nga laal grille. Ku ko bëgg a défendre, demal Gris Palais, loolu moo gën a gaaw. Dama ne béy wey na mbuus, yokku nañ ko. Man sama coordonnateur ñoo bëgg, ñoo nangu, ñoo jébbalu. Man maa ko wax man. Solo moo la jàmbaar solo ñaaw.
Ñu jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat. Allo.
Alaaji Adama.
Waaw.
Njaaxaan naa Caajaay de moo lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Caajaay.
Waaw, di siyaar Bablaay moomu. Di dénk askan li ma leen daan dénk rek. Ginnaaw bi ma ñaanalee président de la République fan wu gudd ak gu wér, di ko ñaanal membre gouvernement bi yëpp, moom président Macky Sall. Xanaa di wax askan li ma leen daan wax rek, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn, nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Mbaye Laay Cambérène moom wax na lépp. La ca dolleeku mooy ñoom dañ ne li moom ak ñoo lànk ñoo ban. Ñun waa Benno Bokk Yaakaar ñoo nangu, ñoo bëgg, ñoo jébbalu ci président Macky Sall ñun. Kon la ca dolleeku mooy nañu bàyyee fitna. Dégg naa sax ci ñoom ñooñu am koo xam ne kii bokk na ci ñoom, nekk ca France, jóge fii, baay ci séréer, yaay ci séréer, maam ci séréer, mu bokk ci ñoom di xas séréer yi démb, naan séréer yi lu ñu wax suba ba ngoon du dëgg. Loolu mën naa ñàkk nag, ndax yow mënoo nekk juddoo ci séréer, sa baay di séréer, sa yaay di séréer, nga juddoo ci Sénégal nekk ab Dem ba France.
Allo, sëriñ bi. Allo.
Ah.
Waaw, waxal ci thème bi, bàyyil bul tontu kooku, waxal ci thème bi rek.
Voilà. Waaw, d'accord. Yow Adama, loo mu wax dinaa def loolu.
Waaw kay.
Waaye nag dama ko bëgg a xamal ne ko rek, yàgg lébu lu mu yàgg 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 ci géej mënta soppali ko nekk France di mar taati tubaab yi mënul tax nga nekk tubaab.
Waaw, ñu jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat. Keneen, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ndongali Baye Cheikh Diop yëbbatu de mooy
Cheikh Diop, waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaare.
Waaw, ñu ngi lay delloo
siyaare. Di leen delluwaat, di leen ñaanal, di nuyu say technicien. Di rafetlu seen liggéey rek.
Waaw.
Di wax comme maanaam ñu njëkk ci affaire lakk yi rek. Ndax maanaam heure bi ñu ngi toll ci maanaam ngelaw.
Waaw.
Ndax farmanko nañ àll bi tey taqatul. Ndax maanaam lu bare bare day leer ci day gelaw ca ñax mi wow na. Ñi nga xam ne dañuy tux cigarette ak ñeneen ñi nga xam ne kii nañu moytu. Ndax taxub cigarette dugg ci wata daal di jékki-jékki rek daal di koy sànni, daal di dem wacc ko fa, mën naa yënd def taalub daay te daay ga mën naa dem ba def musiba. Ndax day Wolof Njaay da wax ne ñax gu wow dana lakk gu tooy. Kon loolu lépp nañ koy moytu ndax heure bi dañoo nekk ci heure ngelaw. Ndax noore na, noore nag bu defee nag nga xam ne tey ji ngooñ yeeg jiw yeeg dund yeeg yëpp ngi ci biir kër yi. Kon loolu nañ ci ñaan Yàlla gën na cee musal daal. Ndax lakk moom baaxul, ndax nay loo xam ne kenn mënut tàqale ko moom, ndax sawara Da lay def li ngay def ba noppi ca bu ngoonee tamit da nga ciy duggaat. Kon yàlla na ci Yàlla musal. Su ko defee rek noo aar noo lànk noo bañ ñooñu ñuy wax lànk ñu bañuñu, ndax li tax lànk ñu bañuñu maanaam nangu nañoo dem ci biir tëli bi, nangu nañoo dem ci askan wi, kon lànkuñu. Lànk kay ku lànk kay da ngay toog fa nga toog doo déplacé wu. Ndax xam nga ñoom fi ñu doon tey jii lii ñuy wax tey jii fi ba dañ ñoo xam ne nii ëllëg ji ay single ak ay lañ daan wax ci léegi ndax am na ne dañoo amul liggéey, ndax bu tey ñu nekk fi nekk dafay ñu dem nag di baare circulation ak di baare nit ñi, nit ñi am nañ lu ñuy def, ndax ñenn ñi ay commerçant lañ, dañuy daan seen doole di yóbbu lu ñu yóbbu seen kër. Kon ñoom fekkee ne lañ nekkoon tey ji waa Y'en a marre googu nga xam ne lañ nekkoon démb di def seen i single di rap, nañ delluwaat. Fekkee ne rap bi doxatul ñu seet leen loo xam ne dañ cee mën a daan seen doole, waaye nit ki daan dooleem nga bëgg koo xañ demee daan doole. Président Macky Sall courant bi ñuy wax tey ji fi mu toll tey ji ab réew yokk mënut a bañ a nekk, yëkk mënut a bañ a ñàkk, ndege mënut a ñàkk nag nañ toog waxtaan li nga xam ne mooy njëriñu askan liñ ci mën a wax ñu wax ko ci ngoon ëllëg ci biir leneen lu xew ñu xew, waaye nag dëkk ci mbedd, dëkk ci mbedd mën naa ñàkk.
Pape Lay, bu fekkee waxtu wi des na ñu jël keneen ba tey ci wax sa xalaat la ñu nekk, 88 628. Allo. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw soxna si.
Sëñ Adama, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Kër yi de kenn ko taxoon a jóg. Ndax ba muy jóg dañu 25 nit ñu ni ngóor si waat dinañ ko jëli. Moom nag rapport jàpp ko fenn, ñu takkal ko alali jàmbur yépp, ñu takkal ko ko. Ni 4000 milliards dem ba mujj gi ñu ni 65 milliards. 138 milliards yi ñuy wax alamaan biñ ci teg la, kenn mës a gis alamaani milliards singili benn nit. Singili ko ndax xam-xam bi mu yoroon, ndax liggéey na Sénégal, def na fi moog baayam lu kenn mës a def, gàcceel na borom 40 at yi. Yow mi judd après indépendance liñ ci def sax yow mënoo koo def. Loolu moo taxoon mu singili ko. Ñoom Ousmane Ngom ni mu jëli woon ne kuy rey mi dafa mujj ànd ak moom ci avion, ña transhumé ñëpp mu teg ko ci suuf. Léegi nag li mu wax mooy dem ensemble ni da ko fay setal, setalu ko de, rakkam la bëgg a setal ak Mamour Diallo ak directeur kudd bi ak ñi mu àndal ñi rapport jot, ndax loi moom boo ko xasee yóbbu assemblée woote ñëpp ca la, ñi ñoo ñëpp la bëgg a setal. Kii mu ni da koy setal nag dafa takkul dara, ca yoon la koy topp, ndax ba mu koy woo ma nga nekk ca Versailles, waaye dafa dagg billet ñëw fii jébbal leen boppam. Bañ xamee ne tooñ na ko dem da leen di topp ci yoon, li leen Nations Unies wax attewaat leen ko, loolu la leen wax. Yaa ngi ci sa kii boobu nag, sa front boobu, front résistance la xaw ma, ñu jàppale ci ngeen pour Karim Wade tax. Waxu leen ngeen ñaanal ko dara, waxu leen ngeen woteel ko dara pour ñu setal ko, bu ndey na buggul seen dialogue boobu ngeen xam ne yëfi caaxaan rek la, ay dil dong ngeen fay def, yéen ak Macky Sall di complot, lu mu bëgg a def ngeen defal ko ko. Waaw, kii nag ñoo lànk ñoo bañ nag. Sénégal gor yëpp a ngi leen di félicité, gor yëpp a sonn, gor yi fay courant, gor yi munta ñaan, gor yi munta tàllal loxo. Guy Marius Sagna, yaay gor, yaay gararal, yaa bëgg Sénégal, deretu Sénégal moo ne ci yow. Sénégal yëpp a ngi sa ginnaaw, ndax Sénégal ngay xeexal, Sénégal moo la tax a dem tëddi kaso. Ñu dem lebi seen xaalis pasar pasaree ko, bëgguñu réew mi. Tey waa APR yi jiite réew mi ak Benno kii nii bëgguñu réew mi. Booy bañ gis ñu bañ réew mi rek ñoom ngay jàppale. Bëgguñu réew mi, ndaw ñi amuñu liggéey, kenn amul liggéey, sécurité amul, ñu rey nit ñi comme ay weñ te waxuñu ci. Ñu kompaloo Sénégal rek di lekk alalu Sénégal, jël Sénégal def ko ngoto, waaye gor yëpp a sonn, gor yëpp.
Pape Lay, ñu xaar keneen ci ligne bi. Allo. Waaw, dafa mel ni dafa daal di rëcc, demoon na ba yegg si. Ñu xaar mu dellu wala bu amee keneen ñu jël ko ci 88 628 98 98. Allo.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw.
Ndiane Moussa Ciss Morola.
Ciss, ñu ngi lay nuyu ak waa Morola.
Jox la nuyoo waa Morola yëpp. Ñu mbokk catholique yi ak musulman yëpp, ku ma ci tasal rek nuyul ma Adama Ndione bu baax a baax.
Ndeysaan, ñu ngi leen di fay.
Adama, defe naa problème mu lakk yi. Xam nga man damay wax ne rek ñun doomu aadama ñun ñoo dëgër bopp. Parfois gouvernement da yabal ay ndaw ñëw ci mbedd yi ne bu leen teg fii taabal, marché yi na am yoon pour ëllëg bu dara xëyee oto pompier mën a dugg. Bu leen lale fii, bàyyi leen lii. Waaye gis nga ki leen di wax loolu dëmm lañ koy def, dëmm lañ koy teg, dañ koy bañ, dañ koy contre, dañuy daan suñu doole, dañuy nangam nangam. D'accord, mais fokk réew am ñu koy organiser, te état mooy organiser réew. Kon marché yi fokk dañ ko war a organiser, am ay mbedd yu yaatu, kenn ku nekk mën nga daan sa wërsëg, balaa ngoon di nga am li nga war a am. Su fekkee dañu ne ci marché yi amul fooy jaar, mais da ngay dem marché, da ngay dem ci marché yi, da ngay yëm ci Yàlla, doo am foo jaar. Kenn kuy dem ku ne da ngay wetu, da ngay wetu, da mais am trottoir. Demal Kër Massar bii rek, bu 6 heures jotee Nga jógee fi Ndiaga Ndiaye di wàcc Ndiaga Ndiaye, nga ne yaa ngi dem Kër Massar, mais yoon booy aw sax doo ko am. Tali bi ngay mujjee aw. Te ku ñëwante bëgg koo régler, ñu tam la dëmm. Mais ba kañ? Moo tax lakk bu amee foog mu metti, parce que pompier amul fu mu jaar. Ñii jaay nañu fagandiku te bàyyi yoon yi, oto yi mën fa jaar, nit mën a jaar. Benn bi nag mooy waa Y'en a marre, xaw ma waa nangam nangam. Déet, man de ànduma ak ñoom. Parce que man Mont-Rolland ga ma dëkk, am na ñetti dëkk yoo xam amuñu courant. Forum amul courant. Colobane.
Pape Laye, beneen auditeur bitim réew ci la ñu bokk, 33 825 18 30 wala 33 841 22 33 ñu woy waaw.
Man la Dieng.
Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Adama, du ñu dem de. Billaahi, Grand Ndiaye wax na dëgg de. Dañoo wàcc yoonu Yàlla, moo tax du ñu dem. Adama. Man de maa lànk ba xalangu. Ndax damay fay ndox, di fay courant, di joxe dund, yor papa, yor yaay.
Ci ah, Pape Laye dafa mel ni moom it dem na, ñu xaar keneen ñu jëlati ko ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum, allo, allo.
Allo Oustaz.
Waaw.
Maa ngi lay ziare waay.
Waaw, yëkkatil kàddu gi, maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaye maa ngi lay nuyu, di la nuyu sa équipe technique. Baalu ñëpp àq tey, baal ñëpp àq tey, nuyu waale de passage Dieng moomu génn. Waaye di jaare waale sa fidèle auditeur, suñ fidèle mooy Alaaji Jibi Sow, waajuram bu góor woo wàcc liggéey.
Waaw.
Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Bon, Adama, fi may ñëwee mooy CREI yi, li ci juriste yi wax ban ko fi déclaté ba léegi. CREI dafa am cour la boo xamoon bu existé la, mais boo gisee nit ñi di ko critiquer, surtout les juristes, mooy mode de fonctionnement bi la. Mode de fonctionnement, le fonctionnement de la CREI ne répond pas au principe de droit. Principe de droit dafa wax ne su fekkente ne da nga jàpp nit, juger ko, tëj ko, da nga ko war a mën a may possibilité mu def contestation ak def appel. Loolu la CREI nanguwul. Mode de fonctionnement boobu nag le juriste yu bëri di contester. Moo tax bu ñu ko mënul jëlee aussi, il faut ñu réformer ko. Ndax dafa comme da ngeen di woote démocratie, di woote ay réalité loolu da ngay may possibilité nit boo ko jugé, tëj ko, da nga koy may mu def contestation. Loolu tax boo tëjee nit muy def cour d'appel, cour de cassation, dem ba dégg nga maam cour suprême bi demee noonu. Waaye tëj nit, damm caabi ji rek ne ko amuloo fenn foo defee contestation. Loolu répondre au principe de droit. CREI li may nit ki mooy rek mu def pourvoi en cassation. Te pourvoi en cassation, c'est un point de droit et non un point de fait. Li muy vérifier mooy est-ce que juge bi respecte uniquement les principes de les est-ce qu'il n'a pas violé les règles du jugement. Mais mënul may possibilité ba pare CREI encore nangul ay don. Da nga gis dëkk dëkk di jox nit ay don. Adama, ñu mën a ñëw sax jox don Sud FM wala ñu jox ma don wala ñu dox la loolu ñu CREI d'accord ko. Kon CREI bi, il est temps que ngeen mu répondre aux normes. Non seulement c'est une cour obsolète, mais son fonctionnement ne répond plus à l'état de notre démocratie. Tëj nit rek, tëj da damm caabi ji rek ne ko jeex na, doo def appel, doo def dara, bu dee 5 ans mu tëdd, bu dee 10 ans mu tëdd, wala loolu moom wax dëgg Yàlla du dëkk du jar. Kon buñ ko mënul supprimer, nan xoolaat son mode de fonctionnement ba mu ànd ak les principes de droit actuels.
Ah, Pape Laye, kon mu ngoog, ñu xaarati keneen, xëy na ko mujj ñu jël ko. Allo. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama, ziar nañ la.
Ñu ngi lay delloo.
Rafetlu liggéey bi aussi, di la encouragé, di nuyu sa technicien ah Matar Lam Gueye Kër Sega.
Waaw.
Membre fondateur du mouvement Y'en a marre. Adama, dama dégg ay interpellation yi léegi yu ñu ci def concernant ñun aussi suñu ay éléments. Xam nga, dégg naa Serif muy wax ni Fadel Barro ak diw ak diw diw lañ li mën a indil Sénégal. Moom nee na dafay défendre le président Macky Sall, na dem ci moom laaj ko lan moo taxoon mu daw ñëw ci suñu siège en 2012 entre les deux tours, di langaamu ci ay Fadel Barro ak ay caataki ñoom kilifa pour que ñu sauver ko de justesse. Moom bu ñëwee Sénégal na de grâce, dama koy demander rek moom Serif na jël sa contact. Mu contacté la.
Waaw, bàyyil Serif
wax fan lañ nekk. Non, parce que dafa attaqué suñu ay nit.
Waaw, mais waxal ci thème bi, bàyyil ki ngay tudd.
Non, parce que daf leen tudd, Adama.
Waaw, ñoom la tudd waaye tudd la yow.
Bu baax, man am na yow du ma ci dugg.
Matar, Matar, da nga may déglu.
du ma ko tudd.
Moom ñoom la tudd waaye tudd la. Man nga wax bañ ko tudd, waaw.
Mouvement bi.
Waaw, mais bañ bul ko tudd moom.
D'accord, mais ndax dama lay demander rek, moom bis bu tegee tànkam Sénégal, na laaj adresse am, nga jox ko ko, ñu ñëw ñu toog man ak moom, ñu ànd, ma téye ko loxo ak loxo, ñu dem ma wan ko li gaa yi liggéey ak fa li ñu capable. C'est-à-dire ñun dañoo nekkul sax ci détail yooyu. Li ñuy xeex ni c'est un combat de principe qu'on doit mener aussi jusqu'au bout. Amul benn nit nag bu nga xamante mën ngaa taxaw suñu kanam Di ñu barrer la route pour que ñu reculer un iota ci li ñuy def, parce que lu ñu gëm la te dañu koy dund. Voilà, donc loolu rek laa bëggoon leeral. Merci beaucoup.
Ok.